Ma ne ci at bi nga xam ne xiif dafa am, Seydina Ousmane dafa ñëw indi junney gëlëm, junne gëlëm yoo xam ne yépp dafa ànd ak dafa sëf ay dund. Mu ñëw Medina Munawara, ñëpp nag commerçant yépp daw ñëw, ku nekk ñëw di wax li nga man ci marchandise bi. Ñu ne ko ñun de 100 bu nekk mën nañ laa cee tegal juróom, mu ne gis naa ko ma fay lu gën loolu. Ñii ne mën nañ la cee tegal 10, ñu ne gis, mu ne gis naa lu ma fay lu gën loolu. 15, gis naa lu ma fay lu gën loolu. Commerçant yi taxawaat ne ko fii ñun rek fii commerçant, kan moo la mën a fay loolu? Mu ne kon Yàlla bon, joxe naa ko fii sabilillah. Yàlla mi nga xam ne li muy fayee lu ci gën a néew, masal alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha.
Amul fenn.
Kooku dana fay ba fay benn 700.
La ilaha illallah.
Seydina Osman ne man kooku laay jëndanteeg waaye du yéen.
Oh.
Seetal junney gëlëm yu sëf ci at moo xam ne nit ñi dañoo xiif, nga ñëw indi ko jox ko nit ñi te laajuloo ci dara, ndax am laaj na ci dara, ndax mu ngi ciy laaj ngërmaande ak Yàlla tabaraka wa taala. Te ci dundale rek la amee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci moom maa dara Usmaanu maa faala baada al yawm. Ci dundale la amoon yonent bi ne Yàlla man gërëm naa Usmaan, Yàlla gërëmal Usmaan. Kon nag loolu ay jàngat la yoo xam ne waxtu wu nekk ñi am war nañoo di jàngaat bunt yooyu, xam ne ku am li gën a baax ci yow gannaaw sa farata yi mooy ngay dundale ci yoonu Yàlla. Waaye am xaalis bu bari denc ko fële, ñëw di wane ne yow da ngaa mën a wirdo wala da ngaa mën a naafila. Naafila ak wirdo ñëpp mën nañ ko. Li nga xam ne ku am rek ko man, yow loolu mooy sa jaamu Yàlla bi gën a mag. Yàlla nañ ko déggee noonu. Am ay milliards, ku ñëw nga joxe suba teel, ku ñëwaat gannaaw gi nga ne ko sarax ba àgg na, sarax ba génnagul bay àgg.
Demut fenn.
Sarax ba génnagul bay àgg. Te Yàlla société yi def na fi loo xam ne nit ñi xañ nañ ci, waaye nit ñi nag ñoo ko jëlaat bu koo denc ay ruq. Te nañ xam ne li ñuy denc ci ay ruq moomuñu ko. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dafa xëy bés ne saxaaba yi: ana kan ci yéen la alali keneen gënal alalam? Ñoom ñu ne ko ñun ñëpp suñ alal moo ñu gënal alali keneen. Mu ne sa alal mooy la nga lekk ba mu rees, la nga sol ba mu ràpp, ak la nga joxe ci yoonu Yàlla. Waaye la nga bàyyi ci sa gannaaw alali keneen la. Moo tax daal buñ delloo ci wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii, borom xaalis yëpp nañ ko dégg. Te borom xaalis nag mooy ku am 1000 francs rek, ku am 1000 francs rek dugg nga ci borom xaalis yi. Ndax 1000 francs, 100 francs buy dimbale ku amul 100 francs xaj na ci. Waaw, junne it, junne tim 500 buy dimbale ku amul 500 xaj na ci. 2000 noonu ba million noonu ba milliard noonu, bu ñëpp ku nekk génnee ci li nga man, li yunfiq zu saati min saatihi, ku nekk li man mu génnee ko, boobaa jaam yi dañ nekk ci jàmm.